Mu ànd ak ay gendarme yor pistolet ci foo xam ni kenn mënu faa dëkk déjà, semer le bordel, te kenn du ko tudd. Kenn ñëwul tudd. AIBD jël yoon bi jëm Touba, boo xoolee juste sa côté ndeyjoor di nga seen conteneur bi am fa wàcc, ma nga fa.
Moom Tidiane.
Ca kaw tali ba ngay nekk di ko seen, moom Tidiane Diaw la. Mais suuf soosu mu ne dafa am projet bu 100 000 logements. D'accord, un Sénégalais war a am benn projet bu 100 000 logements, nguur war na cee bokk, te nguur war na xam Sénégalais boobu dong nan la mën a amee sañ-sañu am ci suuf ay centaines d'hectares pour tabax 100 000 logements te nekk ci biir dëkk ba, te état bu bees bi fi nekk amu ci contrôle. Képp ku jógee fa mu tey, Xalifa, tey boo demee fa mu ni fa lay tabax tey, ci nawet bi ñu nekk, boo demee doo fa dugg, parce que foofu ak xulub la. Xulub, xam nga xulub mooy fu amoon dex ba ndox mi seey. Sécheresse bi ñëw, ndox mi seey, loolu mooy xulub. Tey li ëpp ci espace boobu ni daf koy tabax xulub la. Tey boo fa demoon nii doo fa dugg.
Ci nawet bi.
Ci nawet bi. Nee na foofu lañ ko jox ci wàllu suuf lu xawma ñaata hectares, des centaines d'hectares. Benn nit boo xam ne defoo agriculture, lu may wàllu business ngay def, amul benn réew bu ñuy jàppandal benn nit individuel au nom de son société, non, sa société wala son entreprise, ngeen jégal ma, au nom de son entreprise mu am sañ-sañu moom tabax lu ëpp 100 000 logements, 100 000 dëkkuwaay, te nguur amu ci.
Ak suuf sa mu jël, ci ñan la ko jëlee aussi?
Waaw, non, suuf soosu ci commune bu Kër Moussa la bokk. Ci commune bu Kër Moussa la bokk, te moom titre foncier bi mu wane titre commune bu Diass la bokk. Te bi ko Macky Sall di jox suuf soosu, Macky Sall moo ko gënoon a xam ni Diass amatul suuf su toll noonu. Macky Sall moo la gën a xam, parce que y avait amoon na coow bu amoon déjà ci diggante xale yi Diass yi ak zone économique bi nga xam ne amoon na, installé woon nañu ko foofu ci Diass. Xale yi def fa ay manifestation ba am ci ñoo xam ne teg nañu leen loxo. Kon tey dafa am ay vautours foncières ñoo xamante ni bii dañuy mëq suuf. Madiambal ci la bokk, Tidiane Diawara moom ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Hectares yi ñuy wax Mbour 4 Thiès, am na ñu naan xoolal gouvernement bi li mu waxoon génnaat na ci, dina xam ne nit ñi. Gouvernement xoolal xaaju ci génn, ñoom ñoo la gën a xam ne ñàkk dañuy ñàkk suuf soosu. Benn nit bëgg am 5 hectares, 6 hectares, 20 hectares, 40 hectares, yow pour yow waajale ko sa njaboot, tabaxal leen ci ay logement, ñu nekk di gundaandaat. Madiambal convoqué nañu ko. Dina expliquer ci kanamu enquêteurs yi ak ay documents yu leer ci fan la jële loolu, kan moo ko ko jox. Bul fàtte ni parquet financier bi am na ay laafam ak ay dunqam yu nuroo ak dunqu CREI yi, muy ay dañu maa may ak dañu maa abal ak dañu maa lebal ak xëy na yooyu la muy mën a joxe comme justification yu leer bariwul.
Du dalul
Parce que parquet bi am na doole joo xamante ni bii du ñu bàyyi kenn ci am-am boo xam ne légalul, ci am-am boo xam ne lewul, ci am-am boo xam ne normalul. Xalifa, man du may jëfandikoo benn baat bi ñuy wax un simple journaliste. Non, du ma wax loolu, parce que un simple journaliste bu amee ay link ak ay connaissances aw ci yoon bu normal mun na am sax lu ëpp loolu. Tout dépend nag fi mu koy jëlee, tout dépend ci fi mu koy jëlee, parce que mooy li ma leen di wax: toog xëy dem présenter journal wala ngoon nga dem bind sa quotidien, jamono loolu dafa loolu weesu nañu ko ci jamono. Da ngay nekk ci lii, nekk ci lee, nekk ci lii, nekk ci lee. Yàlla mën na la ubbil xeewal nga am benn kër, ñaar, ñett, ñeent. Mais plus de 5 hectares ci ay gox yu bokkul. Tubaab Jalaaw nga accaparé fa lu kenn xamul, Grand Dakar nga accaparé fa, Almadies, Ngor, Ouakam, Somone. Vraiment dinañu poser way question. Ce n'est pas une première nag. Parce que wax dëgg Yàlla, yàgg na am ay grands journalistes yu am ay kër ci Petite Côte bi. Loolu yàgg na am ay infrastructure ci Petite Côte bi, mais nit ñi duñu douter ci fan la ko jëlee. Mais bii moom ak sortie yi mujj yi, ah, nañ bàyyi ba mu dem ba ñëw.
Ndax dina dal xel surtout.
Waaw, bu ñu bàyyee Bu ñu bàyyee ba mu dem ba ñëw, dinañu xam moom lan la yóbbu ci kanamu enquêteurs yi.
ni mu doon waxee.
En tout cas kenn tëbul tëb woo leen. Ñoom caaga, ñoom ñi doon ànd ak Macky Sall ñoo tuumaalatante ci seen biir, waaye nag Bu ñu nekkee ci pénc mu am ay notable, am ay jaraaf, am ay imam ak borom dëkk ba, bu ñaari jéeg génnee ci pénc ma, ku nekk itam sa morom dëmm, daañu leen woo laaj leen lan moo xew. Noonu la demee. Donc fokk ñu def enquête, xool alal ju bëri ji ñu ni nekk na ci loxoom nit, mais kooku dina justifier fan la ko jëlee. Loolu c'est très normal. Bu dee marché bu mu gagné, daañu xam. Bu dee convention bu ñu gagné, bu mu gagné, daañu ko xam. Bu dee da doon liggéey ak nguur, daañu ko xam. Mais xam naa du ñàkk ni dina am ay moyens pour mën a justifier fan la jëlee alal jooju. Xalifa, ci li ma foog.